Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax waa, alhamdulilah.
Yaa ngi ci waajtaayu safar gi?
Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñëw fekk la ci Touba Mbacké tey ngay liggéey ci wàllum lu jëm ci ventilo. Est-ce que client yi instant bi nii ñu ngi ñëw di réparer li nga xamante ni mooy seen ventilo ngir waajtaay safar geek ak gan yi?
Waaw, ñu ngi ñëw bu baax a baax moom, alhamdulilah, ñu ngi sant rek. Instant yi moom ñu ngi ñëw comme par rapport ak budul safar, comme ni ñëwee nii moom ñëwee wuñ ko woon.
Kon instant bii nii la seen liggéey gën a dox bu dul safar gi?
Waaw, instant bi moom ci la gën a dox, waaw.
Dañuy faral di gis am na ñoo xamante ni seen ventilo dafay yàqu, mais dañ koy bàyyi di ko bàyyi foofu ba nga xamante ne ni safar gi jub si na, bu desee ñett ñeent ñu bëgg koo defar. Est-ce que loolu noonu baax na ci gan yi?
De loolu moom baaxul, waaye Sénégal moo baaxee noonu yaakaar na, ndax Touba moom ku ne xam na ne après avant la ñuy liggéeylu, waaye duñ liggéeylu après. Loolu moom Touba moo ni baaxoo, ku fi nekk rek di nga xam loolu yaakaar na, waaw.
Li nga xamante ni mooy poussière tey jii dafa yàq ventilo. Tey jii am na ñoo xamante ni seen ventilo dafay poussière, ñu bàyyi ko fa. Ñoom naka la ñu war a def laataa gan yi?
Xanaa ñëw nettoyer rek, ñëw def entretien balaa gan ñee ñëw. Touba moom ni ñu liggéeyloo mooy nen dañu nekk ba ni suba la wala ginnaaw suba la nga ñëw di liggéey di juyalantoo ak gan yi, waaw.
Lan ngay wax tey jii ñi nga xamante ni seen ventilo dafa yàqu, ñu toog ci kër ga?
Ah, xanaa ñu ñëw defarlu rek balaa gan yee ñëw, ndax màggal moom yaakaar naa tàngaay la tombeel, gan ñëw di tàng moom ca am ñu ko war a defar moom mën naa ñàkk.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, xanaa yéex see jublu daal, dañ ciy yéex a jublu nag. Waaw, moo tax instant bi daanaka boo dee liggéey da ngay sonn daal, ndax ni ko nit ñi defaloo tamit distance bi tamit dafa gàtt. Xam nga li ma la wax, loolu daal moom moo ci coono bi daal, ndax fi ne instant bi ñëpp dañoo jóg pour liggéeylu, te instant bi mun naa ne daanaka xaju fi, waaw.
Mais est-ce que liggéey bi instant bi nii mi ngi dox ci jamonoy safar bi?
Waaw, dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax de moom, dëgg Yàlla, waaw. Ñu ngi liggéey.
Ñoo xamante ni tey jii ni seen ventilo dafay yàqu lu yàgg ñu gaare ko, te lu ci ëpp dañuy faral di wax ni poussière dafay yàq ventilo. Am na ñi nga xamante ni tey jii seen i ventilo poussière daf ko yàq, ñu gaare ko. Lan ngay wax ñooñu?
Waa, xam nga ventilateur de moom bu dee daw moom faaw comme ça moom mu aspiré poussière, ndax gannaaw gi dafa aspiré, loolu moom du ci mën a ñàkk. Waaw, waaye nag bu dee ventilateur baax moom, poussière moom mën naa bañ a yegg ci moteur bi daal, ndax moteur bi tamit dafa tëje. Waaw, mën na cee bañ a yegg daal, mën naa nekk ci kaw rek.
Lan ngay wax tey jii ñi nga xamante ni seen ventilo dafa yàqu, ñu gaare ko di xaar mu des 2 fan, 3 fan?
Waaw, xanaa ñoom ñi teel a defarlu rek, di teel a defarlu daal, di ko teel a defarlu daal moom mooy gën, ndax instant bi fi ne boo dee defar nii am na pièces yoo xam ne boo koy wut tamit doo ko mën a am, doo ko mën a am.
Mais est-ce que ñoom ay pièces am jafe na?
Pièce am jafewul de, ay pièces ma dëgg Yàlla mi ngi am de moom, mi ngi am de, waaw, ko am.
Kon daal yaa ngi wax ñi nga xamante ni seen ventilo dafa yàqu, ñoom it ñu daal di ñëw.
Waaw.
Waaw, damay defar ventilo, damay bobiner, damay defar clim en même temps. Waaw, damay montage clim di réparer en même temps.
Ñoom ñaar ban moo gën a méttee liggéey?
Daanaka ñoo yem rek nag. Ñoo yem rek, waaw.
Dañuy faral di gis ñoo xam ne am na ñoo xamante ni seen climatiseur wala seen ventilo dafay yàqu, am problème, ñu gaare ko di xaar safar gi des 2 fan, 3, ñu soog koo defar. Est-ce que loolu du indi ay problème?
Waaw, si loolu moom des fois moo ñuy xaw a paralyser tuuti, ndax da ngay gis sa client boo xam ne dafay indi ventilo mu yàgg fi trop, mais bu affaire bu desee ay 2 semaines wala une semaine ci lay profité du woo la téléphone commencé baagante. Loolu moo indi tardement yu bari daal, tardement yu bari looloo koy indi, waaw.
Seen liggéey bi, est-ce que mi ngi do période safar bi lay gën a dox wala bu dul safar gi lay gën a?
Waaw, période safar bi moom léppay dox moom. Période safar moom dara yemul ni moom, waaw. Safar gi moom dañuy obligé sax di liggéey guddi, parce que des fois ay 2 heures laay wàcc man ci maintenance yeeg yooyu, des fois ay 2 heures laay wàcc.
Maanaam da ngay fanaan?
Waaw, souvent xëy na du fanaan sax, waaye heure yi ñuy safar gi moom heure bi mu ñu occupé moom bokkut ak yeneen heures yi, waaw, yëpp bokkut ak yeneen heures yi, waaw.
Safar gi ngeen di gën a guddee?
Waaw, ci la ñuy gën a guddee, waaw, ci la ñuy gën a guddee, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que poussière day yàq li nga xamante ni mooy clim?
Si, poussière waaw dina ko yàq, waaw, dina ko yàq, parce que entretien yi moom mënut a ñàkk. Entretien yi souvent bu matee ay 3 mois wala 4 mois, normalement dañ ko war a entretien, dañ ko war a entretien, waaw.
Dañuy faral di gis ñoo xamante ni seen ventilo poussière bi daf koy gaare, ñu teg ko fa ba mu yàgg soog leen koy indi. Est-ce que loolu nag du indi ay problème seen liggéey?
Waaw, xam nga Touba moom daanaka booy xool tàngooru dafay métti métti waay boo xamante ni panne ventilo moom li muy am moom bari na trop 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 trop. Poussière moom mooy indi panne yu bari, panne yu bari poussière moo koy indi, waaw, moo koy indi, ndax yu ci bëree bari bàgg lay panne. Bàgg yi bu moteur bi lakkee rek bàgg ko lakk, Te bàgg en général poussière bi moo koy user, mooy tax mu gaaw a jeex, waaw.
Ventilo ak clim, ñoom ñaar ban la seen matériel gën a jafe?
Ventilo nag moom spécialiste laa ci moom. Ventilo moom dama ko kii bu baax a baax a baax sax, waaw.
Matériel yi ban moo ci gën a jafe?
Ñoo yem rek, ñoo yem rek. Ventilo moom fi mu ne nii yombul moom. Fi mu ne nii moom moteur dafa jafe complètement, ndax fil bi dafa cher, moo tax fil bi daa yombul, daa manqué sax actuellement, daa manqué. Moo ñu gën a sonal nag, moo ñu gën a sonal. Waaw, xam naa période bi la nag, tàngoor bi moo yokk tax fil manqué trop sax.
Lan ngay wax tey ji ñi nga xamante ni seen clim yàqu na wala seen ventilo yàqu, ñu gaare ko ci kër ga?
Waaw, xam naa de buñ ci mënee jot incha allah moom, incha allahu rabbi moom buñ ci jotee moom lépp dina normal, waaw.
Maanaam da nga leen di wax ñu teel a ñëw, teel a defar balaa
Teel a ñëw gi moom moo ëpp sens moom. Teel a ñëw gi moom moo gën fuuf sax, ndax fi mu ne nii maa ngi fekk yoo xamante ni wax dëgg yàlla tey rek maa ngi koy wax booy bi ci suba naan ko il faut ñu yokk heure bi, waaw, ndax tardement bi it ginnaaw safar gi moom ñëpp dañuy soxla, mënut a ñàkk daal, il faut ñu boole ci suñu bopp daal, mënut a ñàkk, waaw. Suñu bopp la ñuy liggéeyal. Jërëjëf, kontaan naa lool ci Infos Rewmi, ndax yéen it ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax daal, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, macha allah, seen liggéey rafetlu nañ ko bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waa instant bi daal moom client yi li leen di wax mooy comme daal ñu teel a gaaw rek, ndaxte instant yi liggéey bi xew naa xat ak yooyu, noonu la fi demee. Maanaam bu ndee ba màggal gi sës ak yooyu pour ñu bëgg ñëw di nga taxaw, loolu dana métti ak ñun lool. Waaye nag ñu ci bëri dañ leen kii rek, maanaam da nga xam ne leen wax moo tax ñu koy engagé. Waaye nag bu dee teel daal moom dana baax, bu dee teel a ñëw ak yooyu dana baax lool, waaw.
Est-ce que instant bii nii seen liggéey bi mi ngi dox ci période bu safar bi?
Waa instant yi kay ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax, mi ngi ñëw bu baax a baax.
Safar gi ngeen di gën a liggéey?
Waa ci safar gi daal dinañ sant bu baax a baax, alhamdulilah, waaw, loolu la yàlla dogal, ok.
Mais yow ventilo ngay defar ak clim wala da ngay defar ventilo?
Non, clim moom defaruñ ko, mais lu jëm ci wàllu machine rek dañ koy liggéey, lu mel ni moteur ñaw, ay groupe, yooyu yëpp dañ koy liggéey, du ventilateur kese, loolu la yàlla dogal.
Mais est-ce que ventilo ay matériel am jafe na?
Non, ay matériel jafewul sax, ça dépend rek ci panne bi, loolu la yàlla dogal, maanaam ci panne bi rek lu mu panne rek, ndaxte panne yi day bari façon, am loo xam si jafe na, am loo xam si jafewut, noonu lay fi demee, ok.
Dañuy gis ñoo am na ñoo xamante ni seen ventilo dafay am problème, maanaam poussière, dafay am poussière. Bu amee poussière ñu di ko gaare ba màggal gi des 2 fan, 3 fan ñu soog a ñëw. Est-ce que loolu noonu gën koo teel a indi gënul ñu bàyyi ba màggal gi des benn wala ñaar?
Waa loolu moo si gën, bu teelee ñëw dana baax, waaye tamit ay poussières yi ça dépend ci panne bi, parce que bu pa am na panne yu muy panne, mën naa ñëw ñu defar ko léegi mu demaat. Am na panne yoo xam si bu ko paanee dana fi am ay fan, moo tax pour muy teel a ñëw tamit day baax, su ko defee ñuy mën a teel a libéré, mën a delluwaat ci yitte waajal gan ñeeg yooyu, loolu la yàlla dogal.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni tey ji seen i ventilo dafa paan te ñu teg ko ci kër gi?
Waa maam ku ci am yéene mu baax, maam boo ñëwee place Soy bu mbay bu soobee yàlla dana baax, loolu la yàlla dogal, mais dañuy teel a ñëw rek, buñ teel lu mu gën a teel daal di gën a baax, waaye buñ ko bàyyee ba suba la màggal, ginnaaw suba la màggal, xam nga nga war a waajal gan ñeeg ñooñu ak berne, mooy loolu daal, faaw muy teel daal moom mooy li baax, ok.
Ñoom daal nañ ñëw defar seen i ventilo.
Waaw, ba nga toog ci kër gi di xaar ndax gan ñeeg ñooñu noonu lay fi demee. Waa kay, jaajëf, ndeysaan.
Bamba war na jëm ne leen jaajëf borom Tuuba.